Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaam ala sayidi anbiyaihi wal mursalin wa imami asfiyaihi wal muttaqin, sayidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi salatan wa salaaman daimayni mutalazimayni ila yawmi din. Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Mbokk yi nga xam ne yéen a ñuy seetaan ci TMS TV, ñoo ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziyaara, di leen baalu àq, di leen ko baal, di ñaan Yàlla na Yàlla boole defal ñu jéggal. Di jiital ci nuyoo bi ak ziyaara bi kilifa diine yi, fa tabarakallahu, laa siyama sunu sëriñ, sunu PDG Alxaaji Cerno Mule Saw, fa tabarakallahu, le xalif général des jinn. Ñu nuyu ko bu baax, ziyaara ko, tabarakallahu, ndokkeel ko, ñaanal ko Yàlla, Yàlla defal ko jàmm, defal ko sutura, moom ak njabootam yëpp, bi jaahi rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Nuyu kilifa aada yi, nuyu kilifay réew mi yëpp, fa tabarakallahu. Mu mel ni ñu ndokkeel leen bu baax a baax fii ci seen émission Al Karim, fa tabarakallahu. Tey nag ñu nekk ci spécial waajal tabaski, macha Allah, nga xam ni sunna la soo xam ni Yàlla moo ñu ko teg, waaye nag sunna la soo xam ni sunna su dëgër la, mu jaare ci sunna su maam Ibrahim alayhi salaatu wa salaam. Maam Ibrahima nag, fa tabarakallahu, waxoon nañ leen ci émission yee weesu fa mu jaaroon ba tabaski wàcc ci moom, moom maam Ibrahim, fa tabarakallahu, ba Yàlla di fàttaliku ni Ibrahima xaritam la. Kon xeetu Sayyidina Muhammad alayhi salaatu wa salaam nañuy jëfandikoo sunna maam Ibrahim. Moom la Yàlla waxoon yonent bi ni ko wattabi millata abika Ibrahim, fa tabarakallahu. Kon nag sunna si nga xam ni mooy tabaski, fa tabarakallahu, ñu koy waajal dugg ci 10 fan yi nga xam ni moom la ñuy wax zulhijja. 10 fan yi ñu nekk, mu commencé ajjuma, ajjuma lay commencé, samedi, dimanche, altine, talaata, àllarba, alxamis, ajjuma, samedi, dimanche. Loolu mooy 10 fan yi nga xam ne ñoo jiitu ci zulhijja. 10 fan yooyu nag, yonent bi alayhi salaatu wasalaam wax na ni jëf yi ci nit di def muy lu baax moo gënal Yàlla nit jëf beneen jëf bu baax ak bu mu mënti doon, mu jëfe ko ci beneen weer, mu jëfe ko, mu jëfal ko Yàlla ci weer wii. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na moo gënal Yàlla te itam moo ëpp yiw. Saxaaba yi sax laaj ko ni ko wala jihaadu fi sabilillah? Yonent bi ni salaay salaam ni leen waawaw, donte jihaad la ci yoonu Yàlla, nga yor sa jaasi dem di xeex ngir lislaam, nga jëfal Yàlla lu baax ci fan yii ñu ne, 10 fan yii ci yi njëkk ci weeru tabaski, moo gënal Yàlla. Fa tabaarakallaahu, ba mu des koo xam ni dafa génn ci jihaad, waaye ba muy génn di jihaad yi dafa yoraale alalam, di xeex ci bakkenam, di saraxe alalam. Fa tabaarakallaahu, ki nga xam ne moo jëf lu baax ci jamono yii ñu toll, 10 fan yu njëkk yi ci weeru tabaski, kooku lay tollool pay te sax mooy raw kooku. Fa tabaarakallaahu, mu doon 10 fan yoo xam ne 10 fan yu am solo la nag. Digle nañu ku mën a woor juróom-ñeenti fan yi, ku mën a woor ajjuma la commencé woon, waaye ku mën a woor juróom-ñeenti fan yi ba ca dimanche bi nga dog ko, baax na. Ku mën a woor ñetti fan, baax na. Ku ci mën a woor benn fan itam baax na, muy samedi bii di ñëw, fa tabaarakallaahu. Ku ko ci mën a woor itam, fa tabaarakallaahu, baax na. Ndax ay fan la yoo xam ni fan yu nuy profitoo la. Yàlla tudd na ko ci Alquran. Boo déggee wal fajri wala yaalil ashri, Yàlla nee na wal fajri, maa ngi giñ ci fajar, waaye wala yaalil ashri ak 10 guddi yi. 10 guddi yi nag mooy 10 guddi yi nga xam ne ñoo njëkk ci zul hijja, muy 10 guddi yi nga xam ne ci la ñu nekk. Yàlla giñ na ci Alquranul Karim, muy guddi yu am solo. Waaye sunna si nga xam ne moo ci nekk nag muy tabaski bi war a tombe ak fukkeelu fan bi, muy dimanche bii di ñëw. Dimanche bii di ñëw mooy tombe ak fukkeelu fan bi. Fukkeelu fan bi nag, Adama, ci la ñuy tabaski. Fa tabaarakallaahu, tabaski googu nag, wax naa la ni la Yàlla da koo sunnaal ci mbooleem xeetu yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Yàlla da koo sunnaal ci ñoom. Tabaski nag, boo koy def, xar ngay wut comme nii, comme kuy, comme nii. Lii mooy kuy. Xar moo liñ ci gën a taamu nag mooy xar moo xam ne atal na, maanaam xar mi am na un an lu mu gàtt gàtt. Fa tabaarakallaahu, xar mi nag da nga koy xool, da ngay xool tànk yi, sëñ Fallou, tànk yeeg yëpp da nga koy xool ba xam xar mi sooxul. Da ngay xool tànk yeeg yëpp ba xam xar mi sooxul. Nga xool geen gi, geen gi nii, geen gi nii, sëñ Fallou, bu fekkee ni geen gi dafa dagg fii, fii ma téye fii, gis nga geen gi fi mu toll, bu dee dafa dagg fii, du tee xar mi dinañ ci mën a tabaski.
Bu dee dafa dagg fii, du tee dinañ ci mën a tabaski. Bu dee dafa dagg fii, du tee dinañ ci mën a tabaski. Mais bu daggee fii, bu dee geen gi fii la dagg te du judduwaale, bu daggee fii te du judduwaale, mu këtt nii, xar moomu dootul mat tabaski. Na ñëw ni. Waaw, gis nga béjjën yi, gis nga béjjën yi itam boo ko xoolee, waaw, teel aarma. Waaw, gis nga boo xoolee béjjën yi itam, gis nga béjjën yi, xam nga mat na. Béjjën bi bu dee dafa damm fii, du tee mu mat. Bu dammoo fii, du tee mu mat. Mais bu dammee fii ba pare, du mat tabaski. Bu dee itam dafa gaañu itam, gaañu gaañu boo xam ne day nàcc itam, fa tabaarakallah, bu boobaa du mat tabaski. Da ngay xool nii bët yi, gis nga boo defee nii mu xef, da ngay xam ni kii gumbawul. Yaa ngi dégg? Boo xoolee bët yi def nii muy raf, da ngay xam ni gumbawul. Nopp yi, boo téyee nii nopp yi, boo fi tasoo, gis nga mu yëngal nopp yi wala mu siggi, da ngay xam ni kii taxul. Kon xar da nga ciy xool ba xam xar mi dafa gumba wala gumbawul. Da ngay xool ba xam xar mi dafa tëx wala tëxul. Bi ci des mooy xar mi nga xam ne moom la ñuy tabaskee du doon xar mu muuma, du doon xar mu muuma, xar muy mbee lay doon. Kon xar bu tëxee wala mu gumba wala mu muuma, bu boobaa kenn du ko tabaskee. Yaa ngi dégg, sëñ Fallou? Après nag gémmiñ gi, fa tabaarakallaahu, aadama mi ñu téyeloon dafa nekk ci ay yitte, waaye da ngay ubbi gémmiñ gi nga xenc ko. Xar boo koy tànn, da ngay ubbi gémmiñ gi nga xenc ko. Am na xet boo xam ne bu ko gémmiñ bi amee, muy dalee fam suul fam, mu am xet boo xam ne bu ko gémmiñ gi amee, bu boobaa xar moomu dootul mat tabaski. Kon daal fi mu toll, xar mii ñu yor nii, sëñ Fallou, xar la moo xam ne mat na tabaski, ndax boo xoolee geen gi mat na, tànk yi xar mi sooxul fenn, xar maa ngi mbee. Gis nga bu ñu uppee bët yi, mi ngi xapp-xappal, boo fi tasoo mi ngi ubbi nopp yi. Kon fa tabaarakallaahu, xar la moo xam ne xar mu mat tabaski la. Xar mu mel nii la ñuy tabaskee. Boo ko amul, nga wut xar mu ñu tàpp. Waaw, boo amul bu mel nii, da ngay wut xar mu ñu tàpp. Xar mu ñu tàpp góor lay doon, góor lay doon, waaye du mën a tëb. Boo amul xar mu mel nii, da ngay wut xar mu nu tàpp, góor lay doon waaye du mën a tëb. Loolu mooy xaru tàpp. Boo amee njëgu kuy nag, nga dem jënd tàpp ndax moo ëpp yàpp, bu boobaa amoo tabaski. Na leer, ndax am na ñoo xam dañuy jël 150 wala 200 000 dem jënde ko tàpp ngir moo ëpp yàpp. Bu boobaa amuñu tabaski, ndax lanu yor mën naa jënd kuy. Boo yoree lu mën a jënd kuy, doo jënd tàpp. Boo jëndee tàpp, amoo tabaski. Boo amul tàpp, da ngay dem wuti xar mu jigéen. Xar mu jigéen. Boo amul xar mu jigéen, nga wut bëy, bëy bu góor bu mat, comme li ma waxoon ci xar mi. Boo ko amul, nga wut bëy bu nu tàpp. Boo ko amul, nga wut bëy bu jigéen. Gannaaw bëy nag, nag lan ci teg. Gannaaw nag ñu teg ci gëléem. Boo amul yooyu yëpp nag, fa tabaarakallaahu, tabaski bi dalay daal di wàcc. Waaye nag fa tabaarakallaahu, na nga ko wut nag. Waaw, fa tabaarakallaahu, na nga ko wut. Xam ne sunna la, mais sunna bu dëgër, sunna bu dëgër la. Donte Yàlla nee na laa yukallifullahu nafsan illa wusaha ak illa ma ataaha, ñaar yëpp ñëw na. Yàlla nee na teguma benn bakken lu mu mënul. Yàlla nee na bakkan bu ne la ma la teg man, la ma la sas man Yàlla rek, mooy la nga xam ne moom nga àttan. Li nga yor ci alal, Yàlla nee na loolu laa la sas. Waaw, ku ne li nga yor ci alal rek, Yàlla nee na loolu laa la sas. Waaye nga yor njëgu, nga yor par exemple 200 000, dem jënd xaru 50 000 boo xam ni boo ko nee nii mu daanu, boo ko xoolee mu xalangu, fa tabaarakallaahu, te amoon possibilité jënd xaru 200 000 wala xaru 150 000, waaye ngay nay naan tabaski benn bis la. Benn bis la, mais bis bu rëy la. Benn bis la, mais bis bu rëy la. Bisu jaamu Yàlla la, te jaamu Yàlla kenn du ko caaxaane. Waaw, jaamu Yàlla kenn du ko caaxaane. Te xaru tabaski, xaru tabaski lépp ay ngëneel la. Fi mu ne buum gii nga xam ne moom lañ takke xar mi tey. Waaw, sëñ Fallou, yaa ngi gis buum gii nga xam ne moom lañ takke xar mi tey. Gis nga sa xaru tabaski, boo ko yeewee nii buum gi, boo tekkee buum gi pour rendi xar mi, boo tekkee buum gi nga dem fekk xale, fekk koo xam ne par exemple sa doom la wala sa jabar la wala sa jëkkër la, moom day wër rek, day dox rek, day dox rek, nga jël buum gi takk ko ca lal ba nga xam ne fa lay fanaan, kooku loolu day daal di saafaraw. Kooku wër boobu day daal di saafaraw, dootu ko defati. Paaka bi nga xam ne moom lañ koy rendee, bu ñu rendee ba pare, Nga jël paaka bi, paaka bu bees lay doon nag. Boo jëndee paaka bu bees, rendi ci xar. Boo paree nga jël paaka bi, raxas deret ji, nga bind ci iqra bismi rabbika allazi xalaqa ba mu jeex. Raxas ko noonu, jox ko xale mu naan ko, kooku bu boobaa xelam day ubbeeku. Loolu doy na sëkk kiis. Waaw, loolu doy na sëkk kiis. Xar mi tey ñu war a tabaskee, boo jëlee paanu ndox nga teg wala siwa ndox, xar mi sëgg ci naan tuuti siggi. Bu sëggee naan tuuti siggi, desitu ndox moomu boo ko jëlee nga dem sangoo ko, cat dootu la jàpp. Cat dootu la jàpp, te liggéey bu mu fekkoon ci yow dina ko toj fa tabaarakallaahu. Ñi nga xam ne dañoo am problème mu ngóora, gis nga lii ñu tuddee xuur xar, lii bu ñu ko feesee, ñu dagg ko nii nii, waxuma ñu feesaale ko nag, mais ñu dagg ko nii ak der bi, dagg ko ak der bi, raxas ko ba mu set, ñu baxal ko, def ci xorom, baxal ko, baxal ko, baxal ko ba mu ñor xom, ñu dindi der bi, lekk ñam wi. Bu boobaa dañuy tàggoo ak problème boobu ñu am ñoom itam. Ba ci làmmiñ week xaru tabaski lu ne am na lu muy jariñ. Xaru tabaski lu ne am na lu muy jariñ. Fi mu ne bu ñu rendee xaru tabaski, nga dëkk ci deret ji tuuti, boole ci fuddan, boole ci fuddan, daal di koy tay ci sa loxo yi nii, bu ci woowee nga raxasu. Bu fekkee da nga daan am xaalis, dem gi di la jaaxal, doo xam fu xaalis bi jaar te day jeex, bu boobaa loo amati day toog ci sa loxo, te loo amati balaa jeex leneen dina ko fekk si. Loolu deretu xaru tabaski nga boole ko fuddan, mélangé ko, tay ko ci sa ay loxo, daf koy def. Fa tabaarakallaahu, làmmiñ wi, làmmiñu xar, bu ñu ko feesee nga dagg làmmiñ wi, am aaya boo ko booleel, fa tabaarakallaahu, nga kii ko, mélangé ko, boole ko laaya boobu, sangoo ko. Bis boo ko sangoo, lépp loo xam ni làmmiña la ko tegoon ba tëj la ak yu mel noonu, yooyu yëpp day daal di deñ. Kon nag njariñ yooyu yëpp Yàlla ci xaru tabaski la ko def. Waaw, njariñ yooyu yëpp Yàlla ci xaru tabaski la ko def. Fa tabaarakallaahu, gis nga xar nag tey, gis nga xar yi niñ fi nekkee nii, am na kër yoo xam dañuy rendi xar yu bari, waaye doo tër xar di ko rendi, yeneen xar yi yëpp taxaw, yeneen xar yi nga war a rendi taxaw, loolu rafetul. Parce que kuy tër xar di ko rendi, jàppal ni yow xar mi sa place la taxaw. Waaw, kuy tër xar di ko rendi, jàppal ni xar mi sa place la taxaw. Wutal ko la jàppale nga tëral ma ko. Booy tër xar di ko rendi, xamal ne xar mi sa place la xar mi taxaw. Parce que nit la ñu naroon a rendi, muy maam Ismaïl. Te Ibrahim bu fekkoon ne dafa rendi maam Ismaïla, bu boobaa ku amati doom ju góor wala taaw bu góor, bu tabaski jotee moom ngay tër rendi ko. Fàllu, bu dul woon maam Ismaïla xar ma ba tey fàllu rendi nan la bu yàgg. Kon tabaskee nan la bu yàgg. Yow ak karaak, yéen ñëpp, yéen ak alseeneek ñoom jaajeek, yéen ñëpp, bu dul woon xar mooma ba tey yéen ñëpp tabaskee nañ leen. Kon kenn waxatul seeni wax. Kon nag yéen ñëpp ngeen xam ni xar mi yéen la remplacer foofu. Waaw, ngeen xam ne xar mi yéen la remplacer foofu. Gis nga xaru tabaski nag, kii ko, tëral ko, tëral ko, tëral xar mi. Waaw, voilà. Gis nga xaru tabaski nag, toujours toujours boo koy rendi, ñëwal, ñëwal nii. Non, nii lay def, bopp bi mooy demee ne, bopp xar mi mooy demee ne. Waaw, wëlbatil tànk yi ne. Waaw kay, waaw kay, ñëwal nii. Waaw kay, voilà. Gis nga xaru tabaski, toujours boo koy rendi nang boo ko tëree nii, buñ ko tëree nii, da ngay téye ba mu dëgër. Yow mi nga xam ne yaa rendiwul, fii ngay ñëw, fii, fii ngay ñëw, fii. Léegi ki nga xam ne mooy rendi xar mi, ki nga xam ne mooy rendi xar mi, moom mooy taxawee nii. Gis nga bu taxawee fii lay téye, fii, fii. Gis nga nii ngay def, nii ngay def nii. Gis nga kii rendi xar mi fii lay taxaw. Bàyyil béjjën, teel tànk bi bu dëgër. Léegi fii lay taxaw, téye fii. Yaa ngi dégg? Léegi maanaam dañ koy ñàdd. Xar buñ ko dee rendi dañ koy ñàdd, parce que boo gisee ñu naan nanu ko ñàdd, mooy dañoo bëgg maanaam deegi gaaw te nga yor paaka bu ñaw, parce que lii dafa metti. Lii déjà niñ ko téyee nii rek dafa metti. Te kenn ku nekk boo koy rendi tamit, bul ree, bul ree, bul kaf, xamal ni yow la fi remplacé. Nang Yàlla nee na donte na nga koy rendi, na nga ko def ak yërmande. Léegi ñàdd mooy lii: boo téyee fii, yow mii taxaw fii, yaa indi sa yaa jël sa loxo bi, waa nga def fii ñàdd. Léegi nag boo ñàddee, kii rendi day yor paaka bu ñaw, moom it day teg rek rendi.
Mais booy rendi itam, doo rendi nii ba mu tàmbalee dagg nga teggi. Boo ko defee, boo tegaatee rek medd na. Te booy rendi nga wax bismillah, booy rendi nga wax bismillah. Yàlla nee na bu leen lekk dara lu dul la nga xam ne moom ngeen lekk bañ koy rendi wax nan bismillah. Bu ñu waxul bismillah, Yàlla nee na bu leen ko lekk. Mais doo wax bismillahi rahmani rahim, bismillah rek ca nga yam. Ndax boo demee bay tër di rendi, yërmande amatu fa. Kon dooni bismillahi rahmani rahim, mais bismillah ngay wax, ca bismillah boobu ca ngay yam. Bu deret ja génne nag, nga ne allahu akbar. Waaw, fa tabarakallahu. Léegi nag bàyyi ko, jógal. Bu ko defee mu ngi noonu. Noonu la ñuy rendee xar. Boo ko rendee ba pare nag, nga fees ko. Boo ko feesee, nga jël li nga mën a togg, togg ko, fa tabaarakallaa. Comme jamono neexul, boo amee loo ci bëgg a denc, nga denc. Mais itam li ci ëpp nag ci jël itam nga saraxe. Ndax li doonoon yoon mooy boo rendee, jël li ngay togg ba pare, li ci des da nga ko war a saraxe. Loolu moo doonoon yoon. Waaye danoo toll ci jamono boo xam ne jamono neexul, jamono neexul. Kenn waxu la nga saraxe tey lii nga am, bu subaa nga namaat yàpp dem di ko yalwaani. Mën nga cee jël denc sa frigo, li ci des nga saraxe ko, fa tabaarakallaahu. Mi ngi noonu. Kon noonu loolu mooy tabaski. Noonu la ñuy tànnee xar, noonu la ñuy rendee xar, fa tabaarakallaahu. Di ñaan Yàlla, Yàlla nañ ci Yàlla yóbboog jàmm bi jaahi rasulullahi alayhi salaatu wasalaam. Tabaarakallaahu, di ñaax nit ñi rek ci ñi ko mën, ci ñi ko mën, ñu dimbali ñi nga xam ne ñoo mënul, ñi am ñu dimbali ñi nga xam ne ñoo amul. Ndax weer wi ñu toll, rawatina 10 fan yi, weeru dimbalante la, 10 fanu dimbalante la, fa tabaarakallaahu, weeru dimbalante la, 10 fanu dimbalante la. Ñi nga xam ne ñoo am lu ëpp seen xar, la ca des nan ko dimbalee nit te Yàlla tax. Am na ñoo xam ne ci daral yi la ñuy wër, seen njaboota leen jiital, ñu jaaxle lool di wër ci daral yi. Képp koo xam ne ñëw na ci daral bi, dinañ dajeeg yow, expliquer la. Boo yoree benn 5000 francs, nga sarax leen ko. Boo yoree benn 10 000, sarax leen ko. Bu nu dajee 15 personnes wala 10 personnes yu mel ni yow, dañuy daal di mën a jënd xar. Ndax buñ naan ku ko mënul wàcc na la itam, fa tabaarakallaahu, bu boobaa day fekk nga sës. Te danoo toll ci jamono boo xam ne dafa metti. Nit ñi seen njaboot dañ leen a jiital. Am na ñoo xam ne tey seeni kër, saa yu nu duggee ci kër gi rek, seen njaboot a ngi xool ba xam seen papa indaale na xar, waaw wala déet. Kon nag loolu dafa metti. Te al muslimu lil muslim kal bunyaan yashuddu baaduhum baadan. Yonent bi ne diggante ñaari jullit dañuy mel ni miir bu nu tabax. Kenn ku nekk yaay jàppale sa moroom, kenn ku ne yaay dimbali sa moroom, fa tabaarakallaahu. Te Yàlla nag wax na ci Alquran ne wa taawanu alal birri wa taqwa. Yàlla nee na na ngeen dimbalante ci mbaax ak ragal Yàlla, wala taawanu alal ismi wal udwaan, te bañ a dimbalante ci bàkkaar ak noononte. Kon nag képp koo xam ne mën ngaa dimbali nit te am loo ko dimbalee, na nga ko dimbali te Yàlla tax, fa tabaarakallaahu. Nit ku baax day social, nit ku baax day social, ab jullit day social. Gis nga, da ngay def comme Alxaaji Ceerno Moule Sow, fa tabaarakallaahu. Gis ngeen social bi nga xam ne moom lay def lu yàggul rek ci koor gi. Gis ngeen 111 millions yi nga xam ne moom la génne, lépp social la ko def, lépp social la ko def, dimbalee ko jaamu Yàlla yi te Yàlla tax, jox ñi ma xam, jox ñi mu xamul. Loolu mooy social. Social doo yam rek ci ñi nga xam, mais da ngay jox koo xam, jox koo xamul. Am na koo xam ne fii la lay romb, du la xam sax, mais day am ci yow yaakaar. Bu ñëwee tàllal loxo, yaa ngalawaay, Yàlla nee na wa amma saa'ila fala tanhar. Bu tàllalee loxo, fa tabaarakallaahu, Yàlla nee na la nga am jël ko, jël ca nga dimbali ko te Yàlla tax. Yàlla nee na yalwaankat kenn du ko xañ doon bu fekkee li muy yalwaan mi ngi ci sa poche, jël ca nga sarax ko te Yàlla tax. Xam ni wa ma tuqaddimu li anfusikum min xayrin tajiduhu inda Allah. Nit ki la nga xam ne moom la saraxe rek, wala mu moom rek la am ca Yàlla, te moom la jiital ci bàmmeelam. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam dafa rendi benn bëy ci kër gi génn, fa tabaarakallaahu, wala boog dafa rendi benn xar jouru tabaski, moom yonent bi génn. Bi mu génnee dem ji baalu ju àq, bi mu ñëwee fekk Aïchatu saraxe xar mi yëpp ba mu des benn tànku kanam bii, moom la Aïchatu desal. Bi yonent bi salaay salaam ñëwee ni ko: "Aïcha, lan moo des ci gàtt bi ma rendi?" Mu ni ko: "Tànku kanam bii rek de moom lañ fi dese, xanaa mooy sunu wërsëg." Yonent bi ni ko: "Lépp léppay sunu wërsëg ba mu des tànku kanam bii. Tànku kanam bi daal yëg naa ne moom du sunu wërsëg. Ndax li tax du sunu wërsëg mooy saraxe woo ko, mais li nga saraxe lépp, bu ñu demee ca sunu bàmmeel dañ ko fay fekkaat, fa tabaarakallaahu." Looloo tax sarax baax, looloo tax dimbalee baax, looloo tax social baax. Nit ku baax dafay social, rawatina ab jullit, fa tabaarakallaahu. Kon nag bu ko defee, niñ koy faral di waxee rek, waa gouvernement beeg Ministre yeeg, député yeeg, chef religieux yeeg, ñëpp nanu àndandoo rek njéem a roy ci Alxaaji Thierno Moule Sow ci social boobu nga xam ne fa tabarakallahu moom lay def, te itam moom la dëkke. Ñu ñaanal ko Yàlla, Yàlla na ko gën a mën, barke yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Jërëjëf Adama, kontaan nañu, ñu ngi lay sant di la gërëm di la ñaanal, di sant di gërëm sunu caméraman fa tabarakallahu sëñ Fallou, nga xam ne wax naa ko sànq nii bu ñu rendi wuloon xarma ba tey tabaskee nañ la jaaji itam sàmbeen bi, kon ba tey tabaskee nañ ko, du taxaw fii di def ay poème ak yu mel noonu. Waaye rek fa tabarakallahu ñu xar mi ñu xam ne ñun ñëpp xar ma sauvé nanu. Kon nag yàlla na yàlla yóbbu ci tabaski, yàlla na ñëpp am lu ñu tabaskee, barke yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Salaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.